Justiça! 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 Justiça!
Nga xam ne mooy sécurité publique. Tey nag manifestation bi boo gisee ñu organiser, c'était juste pour déplorer li nga xam ne dañ koy dund fii ci Brésil, particulièrement São Paulo. Dund gu metti lañ fiy dund te amuñu kenn koo xam ne taxawu nañ. Te tey jii suñu frère Talla Mbaye, ay policiers dugg këram sans mandat d'arrêt, sans dara, laajte portiere bi, kii nekk ci buntu bi, laaj ko fan la Sénégalais yi dëkk, mu wax leen ko appartement sénégalais yi. Policiers yi buñ naroon lu jóg, ascenseur bi la ñuy jël, élévateur bi, mais escalier yi lañ jël pour bañ caméra yi filmer leen, caméra télévision bi, parce que fii immeuble yëpp day am caméra. Ñu yéeg ci kaw, rey ko ba noppi, daal di koy sànni te dafa xaru, moo tëb. Ñu leen di xamal ne loolu du dëgg, c'est pas vrai, amul. Ndax Mourtala nit bu conscient la, am na jabar, am ñaari doom, am responsabilité, am 38 ans. Te même buñ ko fekkee lu ñuy tere sax, lenn rek lañ mën ci moom moo yóbbu ko kaso. Kon kooku du jóg septième étage di ko tëb. Ñoom ñoo ko rey, sànni ko foofu. Ba léegi nii ñuy wax ak yow, du benn autorité Sénégal, du ministre, du député, du kenn. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di nab nabi ci affaire mooy suñu consul local yi nekk fi rek, mooy grand Babacar ak Samba Dia. Ah, ambassadeur baa ngi fii Brasilia tëdd jàpp njàmburam, di tëdd ci ay kilimam. Ñuy rey doomu sénégalais yi, duñ ci yëy, duñ ci yàpp. Léegi nag nguur gu bees gi nga xam ne Yàlla dogal nañ fi, li leen di ñaan mooy ambassadeur bii nekk nañ ñu ko fi jëlee, ndax amaluñu benn njariñ. Ñu toll ni sa doomu réew ñu rey ko, nga tëdd fële di naan sa café, defoo benn message, woowoo xaritam yi ko gën a jege, woowoo benn mbokkam. Dafa ñaaw ci koo xam ne xale la ñëwoon di wut si yaayam, yaakaar ko muy benn doom kese ci yaayam, ñu royal ko yaayam, ni ñu nar a jël kees dugal ko ci. Te après brésilien bu ñu reyee Sénégal li ñuy wax du mujj fenn. Leneen li ñu déploré mooy policier bi nga xam ne rey na ko, moom wax na ne ay suweem mooy mu fexe ba rey benn Sénégal wala mu fexe ba benn Sénégalais ñibbi. Te pourtant gars yi defuñu ko dara, ci jàmm lañ nekk. Policier boobu bu xamoon ne ñu am nañ état buy wuyoo ni mu doon, loolu du ko xalaat. Mais xam nañ ni buñ ñu reyee du mujj fenn. Léegi nag ñun dañoo sonn. Plan d'action bii ñu def tey dañ koy répété waat fii semaine bii di ñëw bu ñu amul lu ñu gën a. Tant que justice faite pour Talla Mbaye duñ ko bàyyi. Rey nañ Fallou Ndak, mu jul fenn. Rey nañ Pape Modou Ndiol, mu jul fenn. Yaa ngi comprendre? Rey nañ Talla Mbaye barki démb, gannaaw suba mën nañoo rey Bamba Der, parce que xam nañ ne comme ay kaña lañ ñu jàppee di ñu rey. Li ñu bëgg nag mooy président Bassirou Diomaye Faye buy décréter ambassadeur boo xam ne dafa war a ñëw fii Brésil, ah, nañu déclarer que ñi nga xam ne nekk nañ ay grand professeur yu jàng yu kale ngi fi, yoo xam ne ci suñ biir lañ nekk, xam nañ suñuy métti, dañu ko faat. Mais bu ñu indi benn endemi boo xam ne xamul lu xew fii ci dëkk bi, sampal ñu ko, du fi ñëw, du ñu lijjanti. Ambassadeur bi ñu ko fi sampee jamonoy Macky Sall ba léegi benn yoon la fi mës a ñëw, te visite courtoisie la fi def, matu sax une heure de temps mu dem ñibbi. Mais acte bi am, acte bi ni mu ñaawee, mu waroon a génn wax ci, mu ne mu toog fële. Ñi nga xam ne nag ñooy suñuy consul nekk ci dëkk bi, ñu leen di sant di leen gërëm, ku mel ni grand Babacar ak Samba Diak. Samba Diak, affaire bi mu amee keroog ba 3 heures du matin nelaw, mi ngi ci police bi di ko dox, te loolu du rôlam, moom président association la rek ak di jàppale ki nga xam ne mooy consul. Kon lii fi xew tey ñu ngi koy ñaaw. Plan d'action tey bi loolu la, bu ñu amul retour incha Allahu taala dinañ yëngalaat ba kii nii, lii moom du neen, parce que rey yi dafa jot, dañoo bëgg rey yi arrêté. Jërëjëf.
Ele vai chamar mais uma outra pessoa que é interessada. Eu acho que o irmão da vítima seria a melhor pessoa para subir junto, é a minha opinião, porque é ele que está sentindo na pele. E aí nós vamos voltar com a solução. E qual a solução que a gente quer? Chega de desmando, chega dessa mentalidade do Senegal.
Não só dos senegaleses, mas
Não só, tudo imigrante.
É isso.
Para, para, por favor, para.
Mas por enquanto, nós precisamos resolver um problema de cada vez. Não, a gente não tem como resolver tudo. Então o que que eu vou pedir para vocês? Tem muita mulher, tem crianças aqui. Então vocês podem continuar se manifestando, mas por favor, vamos manter todo mundo em equilíbrio para ninguém se machucar. A ideia é ninguém se machucar aqui. É a gente sair daqui com as reivindicações. Quando sair daqui, o Paco vai falar para todo mundo o que foi resolvido.
Antes que você ir, antes que você ir, porque você ir sozinho, não tem jornalista, não tem nada. Antes que você ir com o Paco, tudo bem.
Mais uma Mais uma pessoa.
Ideia é boa, ideia é boa. Ideia é bom, ideia é bom. A gente gosta da ideia. Mas a gente tem que reclamar aqui, denunciar que a gente.
Primeiro. Mas vocês vão continuar reclamando.
Não.
Vocês não vão parar, vocês vão continuar.
Não, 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 não. Só uma pessoa. Não, não, não.